Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Allahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, tey la juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski, mooy bëccëg bi gën a màgg ci bëccëg Yàlla yi. Yonent bi salaam nee na woor ko dana far bàkkaari ñaari at, at mi nga nekk ak at mi nga dëgmal. Bis bu màgg màgg la boo xam ne jullit bi fu mu ko fekk ci àdduna war na ko bàyyi xel. Bokk na ci passé Yàlla baaxe jaam ñi ñu ci fàggu yiw bari ci waxtu wu néew. Bokk na ci bis yi nga xam ne defal ci Yàlla lu baax moo ko gënal defal ko ci beneen bis. Waaye ëllëg nag la Iidul Adha di tàmbali, di ñetti fan, di bis yoo xam ne bisi xewlu la, bisi lekk ak naan, bis sant Yàlla, bis yoo xam ne bëgg nañ bu dikkee nit ñi gën a dëgëral seen tawxiid ci seen boroom, waaye di tudd Yàlla lu bari, di rafetal jëmee ci mbindeefi Yàlla yi, di ci julli, di ci kàbbar, di bàkk Yàlla, waaye tuur ci deret ak yaatal sa bopp ak yaatal sa njaboot. Kon tabaski doon sunna su dëgër, bokk ci sunna yi lislaam yi, waaye bokk ci li nga xam ne day jëmmal lislaam ci barab ak bépp barab boo xam ne ay jullit ña nga fa. Bisub iid jot, kenn ci ñoom tabaskiwul, boroom xam-xam ne nee na ilimaan wala boroom dëkk ba wala kilifa ga war naa jël jaasi jëme leen ngir bañ ñu rey shaayira boobu nga xam ne bokk na ci li jëmmal lislaam. Kon sunna muakkada la, waaye ab dëkk sañ ñoo maase ci lànk bañ koo def te fekk ñu man ko, su boobaa sañ nañu jël ngànnaay jëme leen. Kon sunna su dëgër suñu war a jàpp la. Muy sunna nag bépp jullit boo xam ne nekkoo Màkka di aj, sunna la ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw, bu fekkee ne man nga ko, doonte ab jirim la baayam faatu bàyyil ko alal, sunna la su bisu iid ñëwee ñu tabaski ko, jël ci alal ja jënd ab gàtt tur deret ngir mu jaamoo ko Yàlla. Kon jaamu Yàlla goo xam ne ajuñ ko ci ay ak mag wala ndaw, ajuñ ko ci góor ak jigéen, niñ ko sante góor ñi noonu lañ ko sant jëpp jigéen ji ko man. Man gi nag mooy loo xam ne du lu lor. Man gi nag mbokk yi bar naa bàyyi xel ci madhab Malik bu ñu nekk, ki tabaski nekk sunna ci moom mooy ki nga xam ne njëg gi ñu koy jënde doo ko soxla ci li nga mënta ñàkk ci sa dund ci biir at mi. Koo xam ne am na loolu, lu mu dund ci at mépp yembu na, li dund gi laaj lépp am na ko, bu desee nag lam des sunna la nga tabaski defal ko sa bopp ak ñi nga xam ne yaa leen war a dundal ndax say mbokk lañ, sa soxna it boo ko ci dugalee mu bokk ci. Waaye na doon ab gàtt ci juru kër, tàmbalee gëléem ba ci gàtt, wala boo tàmbalee ci gàtt ba ci gëléem, gàtt muy xar wala bëy wala nag wala giléem, yooyu la ñuy tabaskee mbokk yi. Waaye nag deesu ko bokk, deesul bokk ndawal gi, deesul bokk njëg gi. Ay nit duñ daje ku ne joxe dara ñu jënd am tabaski. Duñ demit nit may leen am xar ne leen yéen ñaar laa ko may, ñu ne nañ ko bokk tabaskee. Am tabaski deesu ko bokk. Nit nag mën naa am tabaskeem moom yéene ci ñeneen. Yow mi ne ci sa kër, ñi nga jaboor ci kër gi ñëpp ñuy say mbokk nga di leen dundal, ngeen bokk genn kër gu ngeen dëkk, ñoom boo mel na xam boo ko amee yéene leen ñoom ñëpp tabaski wàcc leen, ñoom ñëpp it ñooy am yoru tabaski. Kon say doom yu góor ba ba ñuy mag yaa leen war tabaski, say soxna warul la waaye boo ko defee mu baax, say wayjur bu ñàkkee yaa leen war a dundal, kon yaa leen war a defal tabaski. Ñoo ñëpp nag sa mel na xar boo leen ci yéene woon ñoom ñëpp ñu am tuyaabay tabaski, xar mi nag yaa koy moom. Waaye dee su ko rendi guddi mbokk yi, bëccëg lañ koy rendi. Te bu dee bis bu njëkk bi muy suba, kenn du ko rendi njëkk ilimaan di rendi. Loolu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Ay nit rendi nañ, loj nañ seeni gileem njëkk, jàppoon ne yëpp dese daa loj. Ba mu ko yëgee ne leen yéen ñi lojoon ñëpp loj leen, bu kenn lojoti te lojuma. Kon ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñuy nekk ba ilimaan moo tax ñu bëgg nga teewe julli gi, teewe xutba bi. Loolu it moo tax ñu bëgg ilimaan di andi am tabaskeem ci jàkka, ngir bu ñib bi xam ne sa ilimaan daan di da nga mën a rendi. Ilimaan ji ñuy wax nag mooy jàkka ji nga jullee rek, jàkka ji nga jullee sa ilimaan di fi nekk, saa bu rendee sañ ngaa rendi. Liñ gën a taamu nag ci tabaski mbokk mooy na doon am xar bu mënee am. Xar mi it góor gi moo bu góor bi moo gën, lu dul ne buñ tàpp bi daa gën a duuf, bu jigéen bi topp ci, bu jigéen moo gën béy wu góor.
Noonu lañ ko topp. Bu bëy jàllee nag ñëw, gileem door a ñëw. Waaye bu gën a duuf nag moo gën bu duufut, bu weex moo gën bu weexut, bu am ay béjjén moo gën bu ko amut, waaye du tee mu baax nag. Ñàkk a weex, ñàkk ay béjjén du tee mu baax, lu dul nag mu béjjén ya damm di nàcc wéragul, boobu moom matul tabaski. Li gën it mbokk yi mooy jullit bi rendil ko boppam. Kii tabaski ku mën a doon, muy góor muy jigéen, mu rendil boppam mooy sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Boo demee ba lottu ci rendi nag nga door a wut ku la koy rendil, te boobaa it nag sib nañ ngi di ko rendi loo koo xam ne maanaam fonkul jaamu Yàlla. Na doon bu dee bu dul ab jullit moom du baax, waaye bu dee jullit boo xam ne diineem daa woyof it sib nañ ngi di ko rendiloo sam ndax jaamu Yàlla la. Boo ko mënta defal sa bopp, ki la koy defal na la diineem doy. Loolu ñu bàyyi ko xel baax, bul ko jor rek ne ko kaay ren ma sama tabaski. Bëgg nañ it nga xéewlu ci lekk ci joxe ci. Joxe gi mën naa doon maye, mën naa doon saraxe. Mën nga cee joxe ginnaaw buñ ko toggee, mën nga koo joxe njëkk ñu koy togg. Kenn du ci jaay dara nag, kenn du jaay dara ci tabaski, du yàpp wi, du der wi, du lenn lu ci bokk. Ba ci ki la koy feesal sañoo koo fay ci ndawal gi. Loolu ñuy wax nag yow miy tabaski lañ ko wax, waaye ki nga ko sarax wala nga may ko ko bu demee moom sañ na koo jaay. Waaye yow mi tabaski nag jaamoo ko Yàlla lañ wax ne sañoo jaay ndawal gi, sañoo jaay der bi. Bëgg nañ it nag fajari suba, waxtu wi ñuy noddu fajar nga jàpp, bu xasee jot bu lekk te bul naan. Yow mi am yéene tabaski wala ñu yéene laa tabaski, kon njaboot gi nga fas yéene yépp ci lañu dugg. Bu kenn lekk bu kenn naan bañ julli ji ba ñëw ba ren di gàtt bi, la ngay doge bàyyi ko ci gàtt ba. Loolu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu bàyyi ko xel mbokk yu baax a baax. Bëgg nañ it guddi googu ko dundal, muy guddi gi ñu jëm, mooy guddi ayit, bëgg nañ ko ko dundal ci jaamu Yàlla, tudd Yàlla, naafila, jàng alxuraan yu baax yépp daal, lu ci waaye man bëgg nañ mu di ko def ci guddi gi. Waaye bis la boo xam ne it bu si julli suba gi bëgg nañ ñëpp teewe ko, ñëpp teewe ko, ba ci jigéen ñi, ba ci jigéen ñi nga xam ne sax dañoo am ngànt. Soxna suñu wax soxna Umu Atiya nee na dañu doon digal jamono yonent bi ñuy génne gone yu jigéen ñi ak sax ñi am ngànt. Ngir lan? Ngir ñuy teewe yiw wi nga xam ne moo ne ci julli gi, muy tudd Yàlla di ko bàkk ak di ñaan. Su ko defee nag ñi am ngànt ñoom bu ñuy julli nañ beru ne duñ julli, waaye nag danañ bokk ci ñaan gi, danañ teewe yiw wi. Kon ñëpp lañ bëgg ñu teew. Moo tax sax ngeen gis li gën bu amee barab bu gën a yaatu jàkka ñu jullee ko ci barab boobu moo gën, ndax lu mu gën a yaatu mbooloo mi gën a bari rek moo ci gën. Loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax, ndax ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ëpp ci nit ñi, gone yi nga xam ne xàmmee na ñëpp ak jigéen ñi mën nañoo ñëw teew, waaye nag kenn ku ne mel ni lislaam sant nga mel ni booy ñëw. Mbokk yi, loolu mooy ayit di ak jaamu Yàlla goo xam ne yiw bare ci nekk. Tuur ji ngay tuur deret, yiw wu dul jeex moo ci nekk, day bégloo Yàlla suñu borom, njariñ yu bare bare ci nekk. Waaye nag nañ xam ne ak jaamu Yàlla la. Fii ci suñu réew nag daa mel ne tabaski dafay soppaliku aada mbokk yi, aada joo xam ne ñu bari ñu koy def warul leen, bari na ñu warte duñ ko def. Kon loolu aada koy def. Ñu bari fii ci nit ñi buñ amut feeg amaguñ soxna duñ tabaski, te léeg-léeg buñ demee ba am soxna war a wari kër topp leen mënatuñ ko, boobu lañ koy door def. Loolu nag du diine mbokk yi, loolu aada la waaye du diine. Aada nag du Yàlla ju ñuy jaamu, diine la ñuy toppaloo. Kon lii ak jaamu Yàlla la goo xam ne képp ku ko man ndigal la nga def ko, ku ko mënut wàcc na ko mu jaar. Waaye aada gi tax na nit koo xam ne diineem sax dëgërul, fonk dara ci diine daanaka, waaye bu tabaski dikkee moom fu ne dana fa dugg ngir mu tabaski, te ponki lislaam yi ñorewu ko noonu. Waaye tabaski moom bu dikkee fa mu tabaski, loolu du diine mbokk yi, loolu du diine, ñu bàyyi ko xel baax a baax. Te roy sunu mag ñu baax ñi ridwanullahi alayhim, sëriñ mag bi radiyallahu anhu waxoon na ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, ñoom nag daawuñ def luñ mënul. Daana am sax ci saxaaba yi ñoo xam ne mën nañ ko de, waaye bàyyi ko rek ngir bañ nit ñi teg seen bopp fitna. Sax na ne Abubakar ibnu Siddiq, Omar ibnul Xataab, Abdullah ibn Mas'ud ak Ibnu Abbas ak Bilal, ñoom ñëpp daanañ jéeg bisu Tabaski, ñooñu du ñu daan dara ngir nit ñi xam ne xalifatul muslimin ke rendiwut, kon du dara. Ku ko mën daal baax na, waaye ku ko mënut it bu ci toggoo benn coono, buy wër di laaj, bul wër di ko yalwaan, bul wër di lëjal nit ñi. Boo ko amee defal, boo ko amul Yàlla mi koy tege moo la ko teggil. Buñ ko jàppee woon noonu mu yomb mbokk yi te woyof. Ibnu Abbas àgg na ci masa yónni, Ikrima moo ko nettali ni da ko daan yónni bisu iid, jox ko ñaari dërëm ne ko demal nga jëndal ma ndawal.
Te koo dajeel ne ko lii mooy tabaski Ibnu Abbas. Ibnu Abbas daal rendiwut, ndaw daal la jënd fas yéene xewul. Te Ibnu Abbas mooy kan mbokk yi ci saxaaba yi. Kon loolu it ñu mat a bàyyi xel. Moytu topp ay aada. Aada amul njariñ. Da ngay ñàkk sa alal, sonn ba noppi dox njariñ. Bokk na ci li Sëriñ Tuubaa waxoon radiyallahu anhu, nit ñi nañ leen yar. Ab sëriñ bokk na ci warteefam tàggale taalib bi ak i aada. Da ko womat ci xam-xam, womat ko ci jaamu Yàlla, waaye yar ko ci bàyyi aada. Loolu bokk na ci li warteefu sëriñ. Kon ñu bàyyi ko xel ci yu mel nii. Bu ñu bëgg dund aada tax ñu ñàkk suñ alal te duñ jariñ. Bu mu tax ñu ku ñu wërte yab ñu wala ku ñu wërte xeeb xeeb. Te nit ki dugg fa wërte dugg dana tax ñu yab, dana tax ñu xeeb la. Yàlla mi bind gis ñu, bind ñun ñëpp, xam ñu, xam na ci ñun ñi man, xam na ñi mënul. Ku sóor lool nag bu ci sonal sa bopp. Loolu daal mbokk yi maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mbokk yëpp, ñaan Yàlla, Yàlla àggal ñu ci jàmm, di dimbali ñi ko man ñëpp, Yàlla def ko. Ñi ko mënul it ne seen xel daal. Am na ci jullit yi ñoo xam ne at mu jot da rey ay gàtt ne ñi mënta tabaski lañ ko yéene, ñoom ñëpp am nañ yoolu tabaski. Sallallahu alayhi wa sallam ba mu tabaski dafa ren ñaari gàtt ne bii maak sama waa kër, bii ñi mënta tabaski ñëpp laa ko yéene ci sama xeet. Kon jàppal ne am nga yoolu tabaski. Ñu baax ñëpp tabaski waale nañ la. Yàlla na Yàlla boole dimbali.